Souka, maa ngi la ko doon wax sànq bi ñuy door Assemblée nationale nag, ñëpp xam nañ ne tey jii daje woon nañ fa ñoom député yi ngir rek waxtaanee li nga xamante ne ni boobu ba tey moo ngi ci penc mi jëm ci coowal Karim Wade ak député yi nga xam ne ñoo fare ca PDS. Waaye nag bi ñu dooree waxtaan wi daal, lu yàggul dara débordement lañ fa nemmeeku, ndaxte kii di Thierno Alassane Sall mi nga xam ne ni dafa dugaloon recours pour Karim Wade ci double nationalité boobu nga xam ne waxtaan nañu ko fi lu dul benn du ñaar. Tey nag député yi bi ñu doon wax, dañu jékki-jékki daal dégg ko tudd turam ci turu ci député PDS yi, ci la daal di bëgg a jóg nag demoon ci hémicycle bi bëggoon tontu, waaye ca la ko député bi di Mame Diarra Fam ak ñenn ñoo xam ne rek ay naataangoom lañu foofu daal di jóg attaqué ji ko, ne ko carrément doo fi waxee. Ay vidéo la nag mi ngi ci réseau yi, daanaka amul weddi. Ñu dem xooli ko dellusiwaat ci plateau bi.
Conseil constitutionnel am na ci ñoo xam ne jubuñu, ils sont corrompus, ils sont en connivence avec certains leaders de parti, ils sont en connivence avec quelqu'un qui les a donné des sous. Loolu danañ ko leeral ci enquête bi, waaye tudduñu woon ñëpp. Loolu nag waxoon naa ko, nañ ko delloo fii ci feuille bi. Ma leeral ni lawoon a gara la séeréer di wax la ñu doon kaas 2019, ñu nuy daggal ay liste di ñu dugalal di ñu génneel, moo dellu si waat. Yàllaa ko leeral, jaarale ko ci kàddu Parti démocratique. Di sant nag ñi nga xamante ne ñoo ci jàpp ba heure bii. Du affaire xaritoo de, monsieur le président, affaire leeral la. Bu fi kenn jóg naan wëy wëy ñi dañoo contre seen candidat, kenn contrôle kenn. Man bu doon man Karim Meïssa Wade lañ ko wax, damay bëgg mu leer. Man bu doon Karim lañ ne moo nekk en connivence avec un certain frange d'âge de ce pays-là pour liquider beneen candidat, damay bëgg mu leer. Donc nous vous félicitons de votre clairvoyance ak li ngeen bëgg. Ñoo ngi seen ginnaaw, incha Allah rabbi, ba yëfi leer, day leer, day leer.
Aïcha, mi ngi noonu, jërëjëf Abdou Top. Lii daal su kay moom la ñu nemmeeku tey ci bëccëg gi foofule ca assemblée ba. Mu mel ni nag Mame Diarra daal dem na ba yenn ko katam ngir rek bañ kii nga xamante ne ni moo di nuñ koy interpréter muy taas bañ a tontu ci wax yi nga xamante ne ni ñoom wax nañ ko fa, parce que dañu jàpp ni dañu corrompre. Daanaka mbir yi daal noonu la fa tëddee. Waaye nag kii di Thierno Alassane Sall wax nañ ne day daal di porter plainte, ndaxte attaque bi ñu ko def ba daanaka gis nga ku ci mel ni Birame Souleye Diop ak ñenn député yeew yi, ñoom ñoo ko daal di génne ci salle bi. Sinon rek leneen mënoon na fa xew. Ma Assemblée nationale nga xamante ne ni ña fa nekk ñoom ñooy représentant wu peuple bi, ñu demee ba tey yéen saay suñ fay tase mbir yi mel ni dañu nekk ci marché Thiaroye. Loolu moom ci ay responsable. Kon nag marché bu tas ci responsable yu toll ni ñoom nekk ay mag.
Waaw, xam ne tey PDS li ñu sañ bi ñuy yor seen nguur sax sañ ñu ko woon. Waaw, parce que buñ ko sañee tey, man dama jàpp ni ñi nekk ci nguur gi dañ cee ànd, te ku ne Farba Ngom la Macky Sall, te ki dégg Farba nu mu waxee waa PDS la àndal. Kon ñi doon wax naan Mag kii Karim amu fi nijaay, mais nijaayam moom feeñ na. Parce que liñ sañ ci Assemblée nationale ci dëkk bi ba Ablaye Wade di nekk ci nguur gi, 23 juin fii la am de gisoo député PDS bu lappi lappi, te boobu Ablaye Wade moo jiite nguur gi. Boobu sañuñu ko, loi bi jàllul. Lan moo waral tey jii adduna yëpp xam ne nekku ñoom ci dëgg, ñu sañ lii ci Assemblée nationale? Lii daa neex waa ji de, lii daa neex waa ji. Loolu nag bu amee déjà dañ koy mettutlu. Te même te député Yewwi yi, man tamit dama leen a mere. War ñu foon xëy, maanaam war ñu foon sax dem di leen xoromal.
Mais bu ñu demoon, ndax li ñu bëgg ñoom jàll.
Nan leen Non, ay bloqué jàll amul di nga xala.
Bu fekkee dañuy ñëw pour kii kay, ñoom it dañuy ñëw pour contrecarrer li ñu bëgg a def nag.
Contrecarrer moo waroon focus nekk ci waajal seen campagne.
Ah mais Déedéet Omar.
Xala billaahi, ñi day tappale ñoo nekk ci caaxaan yoo xam ne kenn xamul wala lu mu doon.
Mais Mën nga ko ñëw teggi nag.
PDS liñ sañ ay caaxaan la. Député PDS li ñuy def teguñu ko fenn. Thierno Alassane Sall mënoo ko di interpeller, mu dem di wax ak le président de l'Assemblée, nga dab ko. Mais heureusement moom am na dal ak mat gu taxa toll ne déglu leen, parce que dañ ko doon pousser à l'erreur, dañ ko doon provoquer pour mu def erreur ci kanamu Waaw, mais heureusement moom jàng na ci loolu ba les mêmes erreurs defu ko.
Comme li daloon ñoom Massa Tak.
Kon tey jii fi ñu bëgg a yóbbu sénégalais yi ñoo fa warul nangoo di dem, parce que bari na ñoo xam ne tey jii dékk nañ seen nopp assemblée, dégluwuñ waa PDS, ah, dégluwuñ ay Farba Ngom de. Député opposition ba fa dem moo tax ñuy déglu.
Léegi nga
Le fait que nga bëgg a déglu Guy Marius Sagna wala nga bëgg a déglu benn Daffé, mais da lay permettre nga déglu ñeneen ñi. Mais bu leen boycotté woon, bari na sénégalais yoo xam ne tey duñ focus jëm assemblée. Mais le fait que ñu taxaw fa ñuy wax jokkar maa ji jokkar leen, ki wax kii doole delloo, moo indi tey li xew ni ci assemblée.
Mais porté na, nee na day porté plainte.
Nan la waa kii conseil constitutionnel mu ne kii bi juge bi def plainte, mais bu dugalee plainte bi, mais audience bi amatul sens. Parce que commission d'enquête bu xasee ba ibbi, bu xasee ba egg ci loxoy yoon, commission bi amatul njariñ.
Waaw.
Léegi nag li ñu def nii ci assemblée, lan lañ ci jublu? Bu ñu yaakaaree nii lii mooy reporter élection yi, nax seen bopp. 23 juin la PDS ëppoon doole ci réew mi te taxul ticket ba jàll. Te boobu ñu Ablaye Wade moo fi nekk, Karim Wade am doole. Taxul lan bëggoon am. Kon du tey jii PDS nekk opposition tax ñuy reporter ay élection.
D'accord.
Pour man, bu nangu ku leen divertir, bu nangu ku leen dugal ci ay caaxaan wala ay tappale. Parce que tey jii nag ñu waxante dëgg, bu nee ba Karim Wade mën a am doole ji ci réew mi, nekk fële 7 at kenn déglu la, kenn gisu la, nga mën a tey mën a tax ñu reporter élection, mën a tax ju conseil constitutionnel gi doon wax force reste à la loi, tax ñu tëj Jomaay. Képp ku fi tudd magistrat ci plateau, balaa ngaa génn ñu woo la. Tey jii magistrat yooyu ay nit taxaw di leen accuser ci wàllu corruption, ci wàllu guerre, ñi bokk ci pouvoir bi di leen ci jàppale. Lii war na yee magistrat yi.
D'accord.
Ñu xam ne péete bu boo gis ci àddina, benn péete rek moo am solo, mooy péete ci askan ak péete ci dëgg. Tey jii ña leen doon defloo ak ña leen doon tàccu, tey jii ñoo leen teg ci penc bi di leen xaxar.
D'accord.
Àqu Sonko moo leen dal.
D'accord. Waaw, ñu fàttali ne rek lii tey ñuy waxal magistrat yi, loolu la ñu jàppee woon Bassirou Diomaye Faye ba yóbbu ko Cap Manuel ci ab bind. Ñu gërëm nag di nuyu Guy Marius Sagna ndax taxawaay bu am solo la fa def tey. Sooy bu gis nga li nga xamante ne nii rek moom la ñu nemmeeku, maa ngi koy wax tout à l'heure di tudd marché Thiaroye, exemple rek daa doon joxe, parce que assemblée du pour xiiroo ŋaayoo, mais par contre pour jooytu jafe-jafe yi nga xamante ne ni askanu Sénégal ñu ngi koy dund.
Waaw, jërëjëf. Waa marché Thiaroye dinañ la baal, dañuy xam ne nga jox exemple rek. Xam naa da nga ciy jubloo wax rek ni ab xeex ak xuloo muy marché bu tas, mais Thiaroye yi moom ay nit yu baax lañu, fa laa jàngee métier te mosuma faa gisu xeex. Waaw, daawuñu xeex nag, am nañu baree bari. Loolu dañ ciy jublu rek wane maanaam mbir yi. Ñu ngi leen di nuyu ñoom Modou Samb ci waxtu, ñoom ñëpp dañuy taal seen télé di seetaan. Léegi xam nga assemblée dañu faa gis, maanaam dañu fa doon gis ay jigéen yu yaru, jigéen yu baax, jigéen yu wax xam-xam, jigéen yu fidèle. Nga xam ni loo contre contre PDS, xam ni am nañ jigéen gu fidèle, maire bu baax, maire boo xam ni mosuñu koo dégg mu wane ak ñàkk teggin ci assemblée, muy maire Woré Sarr. PDS am nañ ay mag yu baax. Ginnaaw bi nag ci jamono yi la ñu gis ay jigéen yu xamadi yoo xam ni dañuy gis ci parti bi waxinu ko xamadi.
Maanaam di saaga ci biir Assemblée nationale. Comme ni ñu koy gisee ci beneen parti bële, nga xam ni ka fa nekk moom dafa dem ba décret moo ko fa dugal, waaye bu doon ay sénégalais ñoo ko fa dugal wala xam-xam du fa dugg. Waaye gis naa ko léegi moo ko waxee nu doy waar. Léegi nag loolu benn la bu mën a romb rek pour wane ni ña fay indi kii yëpp du xam-xam moo leen fa dugal. Léegi dañoo waroon a respecter sénégalais yi wala assemblée ñu am benn loi boo xam ne jigéen ju fa di ruubeeti ñu boole ak takk der ñu yeew la ba nga dëggal, dugal sa oto, boole ak sa chauffeur mu yóbbu la. Léegi dafa am luy xeeñ muy report pour élection. Ñaar daal man jàpp naa ne bis bu ñu reporter élection yi, Thierno moom tama dana ko ëppi buum. Ndax Thierno su fekkee ni dafa gis lu jaaduwul ba gis ni kat loi bi dafa wax wala code électoral bi dani ku am double nationalité waroo bokk ci élection. Bu dee réew mee ko ñoree noonu ba muy saytu candidat yi ci jamono ji, am na ci candidat boo xam ne dañ koo éliminer te nee na légalement ci juridiquement ña am xam-xam nee nañu dañ koo teg ci daay jaay doole, mais amul lenn luñ ko war a mën a baaree te Thierno mosuma dégg mu communiqué ci muy benn. Bassirou itamit ba démb nee nañu bi Babacar Diagne waxee ci RTS ku ne sa 3000 dinañ la ko wax, dinañ la ko jox.
Ñu ni bosam dañ koy
Ñu ni ci bu jumaay ñu ni nañ ko xoolaat parce que loi bi prévoir ci dara.
ndax Am waaw.
Ñu ni waaye bu loolu amee code électoral bi moom nee na candidat yi yëpp nañu leen yemal, loolu la code électoral bi wax. Ba léegi Thierno waxul ci loolu. Am na ñu koy jiiñ, du man nag, am na ñuy jiiñ ni Thierno dañoo nekk ci ginnaawam di ko manipuler ngir mu dem yóbbu lii ci doomi Ablaye Wade ji, ndax doomi Ablaye Wade ji sóoraale na ko, moo ko tey. Su ko tayul woon kon bien avant la koy def dem lijjanti loolu, waaye ñu dem ba élection yi presque léegi conseil bi pare, presque 10 jours a ci des ñu doog cee lijjanti.
Kon da nga Thierno affaire bi.
Ñu doog cee ñëw. Non, man jàpp ma, xam nga man sénégalais laay dégg ñuy wax li sénégalais yi wax, yenn saa yi sax ñu wax man ne li ngeen wax moom du dëgg, Thierno kenn liggéey loowu ko, mais sénégalais yi ñoo ne ci suuf di wax naan Thierno lii mu def nii calcul la ak dañ ko koo def loo. Xam nga man loolu duma ko ji ndax Thierno xam naa nit ku diñ la. Mais dama ne bu ñu poussé élection yi tama dugg ëppi buum ci lu ci li xew. PDS nag sóoraale wu ma leen ndax gis naa kenn ca maire ba ne foofu, maire boobu nga xam ne par décret lañ ko fa dugalee, nee na Abdou Karim Wade day ñëw force day bokk, nee na ki dul bokk mooy Bassirou Diomaye Faye. Nee na dañ koy génnewaat ci liste bi ndax moo dul léeg-léeg yow loolu nit war naa waxee loolu ñu bàyyi ko Assemblée nationale. Waaw, mais moom laa la wax, yow Bassirou Diomaye war naa dem ba bokk, ay borom xam-xam, ay juge xool saytu mbiram ni ko jàllal candidat nga, ay borom xam-xam a wax loolu, ay juge. Léegi moom tey mu taxaw Assemblée nationale bokk nag APR la bokk de. Nee na Karim Wade musu fee violé, musu fee def nangam, musu fee def nangam, kon dafay ñëw dafay bokk force, waaye Bassirou Diomaye Faye du bokk.
Waroon nga ko laaj ne ko.
Mais loolu après li ñuy jiiñ PDS ak APR dafa am kon ay seen yenn éléments yu koy dëggal.
Dëgg la.
En tout cas man jàpp naa ni dañuy coowandoo rek waaye du jàll. Man sama soay bi li ma gëm, Sénégal yi liñ bëgg a nelawloo. Yow sénégalais bi am sa carte d'identité te mu nekk fa mu nekk, demal nga jëli ko daas ba mu ñëw waajal 25 février 2024. Élection day am force te duñu xeex, duñu xuloo, duñu résister, duñu def dara. Voté ji, naan ataay, ñëw toog xaar bàcc yi, bàcc yi comme ni ko président Sall waxoon. Bàcc yi di ko xaar muy bàcc ay deuxième tour du am prix dip ñu changé suñu réew.
Balay midi ah, incha allah Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. En tout cas tey na xel daal su kay.
Man damaa rus, damaa rus torop, ndax rus gi mooy jigéen di def nii góor, góor gi taxaw di la xaar, góor gu taxaw doon kilifa, am lu mu wax ci penc réew mi, mu am lu mu feeñal. Man damaa yaakaar ni ki nga xam ne rek moom moo di nu mu tudd sax, Thierno Alassane Sall, dafa def moom nit koo xam ni la. Man bi mu defee di sax dafa ma jaaxal parce que moom bokkoon na ci nguuru Macky Sall.
Waaye yàggu fa.
Waaye yàggu fa parce que dafa am lu tax mu génn fa. Kon bu ñu demee ba lii am mu jékki-jékki daal dugg ci Karim Wade daal dafa am double nationalité. Loolu bu amee moom bu ko waxee ba lijjanti loolu ba loolu di war a kii mu dem assemblée, ki nga xam ne moom moo di Mame Diarra Fam, am na ñoo xam ne dañ ko daan bàyyi xel, mais nii mu doxalee tey man damaa ruus vraiment. Le fait que Mame Diarra dem fekk Thierno fi mu taxaw yore ko ketam mel ni ku yore sa doom, doy na waar de vraiment. Yore sa coquette di dem ci góor, góor gu taxaw nii di bëgg a wax nga ne ko doo fi waxee. Doy na waar am na maturité di ko toog di ko xaar, waaye am na ñoo xam ne bu doon ñoom dinañ ko def noo xam ne du naka sudul noonu.
Góor ga am maturité taxaw di
Vraiment damaa rus.
D'accord, doy na waar. Alaaji, dégg nga gars yi li ñu wax, son bu nag wax na leneen loo xam ne wax dëgg Yàlla man bàyyiwuma si woon xel.
Waa xam nga lii ngay gis assemblée mooy lii xew rek, ralliement la.
Maanaam APR kii PDS dafa war a rallier ji, mais il faut ñu jëmmal ko. Dañuy rallier ji rek pour jë maanaam ralliement bi moom la ñu war a quoi, forme la ñuy
Pour ñu foral ko.
Forme lañ dañuy def.
def quoi. Maanaam li ñuy def nii forme la rek pour dem rallier ji, fekk ji kii.
La ñuy defar.
Léegi nag il faut Farba Ngom taxaw mel ne ni may nijaay, comme ni kii wax ne mooy nijaayu Karim, défendre ko.
Dañ koy togg daal.
Il faut que ñoom Mame Diarra Fam wane ni affaire bi da leen a naqar yi, wane ni maanaam dañuy théâtre fi mu toll nii. Liñ def Karim, donc lii moo tax mënuñoo ànd ak ñi, mënuñoo ànd ak ñi, opposition bi seetaan ñu. Léegi def nañ ci Amadou Ba. Lii lépp après fa la ñuy mujj, maanaam dañuy rallier rek comme ni ñuy wax naan diw fekk na nii, mais PDS moom xam nga lu ñuy def lu ne dañ koy xumbal.
Mais Alaaji, loolu bi ko sénégalais yi naan de yàgg na, yàgg na yàgg na.
Waaw, mais xam nga, mais xam sénégalais yi naan nag, mais il faut ñu def ko nag mu naa dee nekk loo xam ni day fes, ñu xam ni lii yenu na maanaa.
Forme. Munoo tëb rek def
Waaw, parce que APR ñoo ne ñoo leen ciy jàppale tam wóor leen ni jàppale bi du jàppaleem
Mais loolu
Mais est-ce que du waa PDS ñooy
caaxaan la ñuy defal.
mais ça li
Léegi nag ñu
jàppale
naa ne
convaincre
opinion bi?
population bi nga xam ni moom ñenn ñi nga xam ne moom dañuy riir rek, ma riirandoo yi, il faut ñu récupérer ma riirandoo yooyu.
Ma riirandoo.
Ñenn dong ñooy yëg, ñeneen ñe nag moom dañuy suivre rek. Waaw, daan ne way ñu daal di mi yoon waa ngi nii, du tëral nañ ko, mi ngi nii di dem.
mais ça loolu est-ce que mën naa ne
Loolu la di dañuy rallier.
saa ba daa
PDS rallier na, fekk na kii, fekk na Amadou Ba, rallier nañ, nangu nañ, parce que daj fee ma leen daj, dañu créer benn affaire rek,
Macky ah ça loolu nag ñemewuñ ko nag.
bañ jaaxle yaa ñu jàppale.
daje nañ, yaa ñu jàppale, yaa ñu kii, affaire yooyu
Waaw, mais Alaaji, loolu dëgg la, mais assemblée ba tamit
Mais ça man nag loolu
comprendre. Xam nga problème bi mooy dañu xam nga tey Amadou Ba moom ak Farba Ngom ñoo ànd,
niñ koy def fan yi. Waaw.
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 tuumaaluñ ci affaire yi Amadou Ba, daan ne ger gi dañ ci tuumaal Amadou Ba.
Waaw.
Ok.
Farba Ngom ñëw di taxaw di waxee nii, déggoo ndaw si kii di wax lu mu wax, tagg Amadou Ba, Amadou Ba du wuyu du
Di défendre PDS.
Waaw.
kii, waaye Karim day bokk, maanaam dañuy légitimer mbiri quoi,
Basiru mooy génn.
C'est mais ñii nag li ñu def nii mooy lan
comprendre nga, maanaam li ñuy def yëpp théâtre la ñuy def, waaye ku ci nekk dañ laa jox rôle nga joué ko.
Mais Alaaji, kooku moom ku xamul lañ koy jàppee rek, ku xamul.
xaaral
Mais xaritu saa
Bu ñu àndee ñooy ànd sëpp jalañ.
ba nga jël ko.
xaritu saa nag dégg ngeen.
Ah,
Ma ne bu ñu àndee ñooy ànd sëpp jalañ.
Kan la ci
dañuy
Copain wu
Baara Dolli
romb supp jaleñ, dañuy
copain wu saa
mooy kan?
romb supp ban kuy sama copain
dégg nga sa copain ci suba
Kan la ci?
kala allo wa
Cheikh Abdou
Baara dul.
tëj na assemblée bi.
Lu mu waxati?
Non, Cheikh Abdou du leen topp de.
allo wa
Cheikh Abdou ngi seen biir moom kay hein yee Cheikh Abdou yow dégg nga ko
Nitu kàddu la de Cheikh Abdou. Cheikh Abdou moo ne.
ban kàddu
Cheikh Abdou li
Moo ne moom man maa ko dégg de.
nitu kàddu la? Waaw, ñun ñëpp nitu kàddu lañ, ban kàddu?
Sëñ Abdou Bara Dolly moo ne président Macky Sall damaa toroxal di ñu jaay doole, lépp lu nguur gu ma mën a àndal, ku ma mën a àndal nga daaneel ko, dinaa ànd ak yow.
dégg boo paree nga déglu vidéo ba ci assemblée.
Ñemewul loolu. Mbàkke la sant. Sëñ Tubaay maamam.
Waaw, mais bu waa da lay wax ne la Macky dematut, moom laa bëggoon a daaneel te dematut, loolu la lay wax, danaan la léegi ngir dëggal waxam ji danaan
Sëñ Tubaay maamam. Kan? Non, APR la wax. APR.
Yéen li ngeen di wax nii moom
xam nga
Sëñ Tubaay maamam du ko def de.
Bu Karim bokkul candidat élection du am.
li la wax.
Loolu la gëm de moom.
non loolu
Élection du am.
Cheikh Abdou
moom Sëñ Abdou xamul luy am ak lu dul am.
Waaye yow loolu munta nekk.
Cheikh Abdou dafa informé de.
Ban informé Sëñ Abdou, ban informé, ban xibaar la ma si jox?
Bàyyi xaritu
Sëñ Abdou.
Ah dañuy jàpp Sonko moo ko waxoon.
saa.
Yow bàyyi xaritu saa Njóogu bi ak Assane.
Xam nga li am solo mooy da ngay déglu rek, wax yi moo cohérent wul quoi.
Vraiment.
Ñoom li tax ñu dem ci fële ci assemblée, dañu ne dañoo tuumaal Karim Wade, dañoo tuumaal ay juge, daal ne juge yooyu dañ leen a ger. Ñoom loolu mooy kàddu yi ñu wax.
Waaw.
Ñëpp candidat bi ñu joxoñ ne moom la leen ger, ñi ngi ko joxoñ ne Amadou Ba la. Loolu mooy li nga xam ne mooy seeni tuuma. Waaye léegi nu ñu mënee dem ba yegg ñi ànd ak Amadou Ba di ànd ak waa PDS, loolu yenn na maanaa
Waaw, déedéet.
Déedéet.
Te ñoom seen kilifa lañ ko jiiñ.
waruñoo ànd. Ah, Farba Ngom foo ko gis mook Amadou Ba ñu ngi ànd, Amadou Ba lay jàppale.
Ni jaay Karim
Farba Ngom moom bëgg a wëlbati ku nekk nijaayu Karim.
Loolu mënul.
Comme ni Maam Jaara nekkee woon yaayu Sonko rek.
Ah, ndaw sële, ndaw soosu sooy bu doon wax sànq,
Yaay Sonko la woon moom Mame Diarra Kura.
Kura.
ndaw si ñëw dal di ne Amadou Ba du wëyu.
Waaw, du violeur.
Waaw, Amadou Ba tagg Amadou Ba, waxal ko wax yu ko neex.
Ne Karim day bokk, Basiru la ñuy génne.
Yaa ngi dégg, Karim day bokk, Bassirou day xam mooy wane la ñoom lii ñuy wax nii yépp jeu bi, film bi baaxut, film bee baaxut sax, parce que ni ñu tëralee film bi moo baaxut.
Seetaan nañ ko ba seetaan nañ ko ba yàgg. Seetaan nañ ko.
Film bi baaxut. Film bi bu demoon Oscar day mel ni nga jël acteur ne ko defal ma lii, maanaam li ñu def moo baaxul quoi, maanaam mise en scène bi baaxut.
Mënoon nañ ko defee neneen. Mais ala PDS liñ fi wax ñii, PDS léegi PDS liñ fi wax ñii, ñi mel ne ñoo xëy ànd ak ñoom.
Waaw, ah Fu ñuy dem feneen?
dañuy dem
Fu ñuy dem feneen? Non, dañuy dem. Kan la ñuy
Non, duñ dem, duñ dem.
Duñ dem.
Waaw, mais
Duñ dem. Man maa leen ko wax fi, Omar, duñ dem.
Waaw, mais
PDS mënoo li ngay wax ni di leen jéem a def ci ñoom jom, mënoo ko faa def.
Non, duñ dem. Non, PDS duñ dem.
Mënoo leen a ñëgloo.
PDS liñ fi wax APR.
PDS ña doon ñëg jóge nañ.
Ñan la?
Ñi fi des, ñan ñoo fi des fii PDS?
PDS.
Waaw, ñan ñoo fi ne?
Am na ñu des.
Ñan ñoo fi ne? Ñan?
Gisoo def keroog bi ñuy def déclaration.
Ñan ñooy PDS? Ñan? Ñii ñan ñooy PDS?
Ñoom Mame Diarra Fam.
Ah, ñii ñëpp second plan, ñii ban position lañ nekkoon biñ naan PDS dëgg?
Kooku ab liveur la, kooku
Ñii ban position lañ nekkoon?
Ab activiste liveur la moom.
Ah, ban position lañ nekkoon ñii biñ naan PDS dëgg?
Kenn des.
Ñii ban position lañ nekk? Quand même son yi.
Mais alaaji, assemblée bi ñuy bëgg a jël nag def ko marché bu tas nag tamit nag, loolu est-ce que sénégalais yëpp di leen di
Il faut que ñu xam ne Assemblée fépp ci àddina bi ñu bokkul gis-gis lañ, xeex day am.
Mais ñii ñi koy def.
Assemblée moom c'est normal, léeg-léeg kurpañ yi day naaw, am na assemblée yu ñuy dóorante di wéqante. Assemblée moom yooyu yëpp day am, loolu moom c'est normal ci assemblée.
Di nga maa jigéen ah.
Assemblée yi dañuy xeex.
Xam nga man di nga wala fi dañ ne coow la ca pindum teen ba, ñi amul baag a ko waral. PDS amuñu baag, maanaam coow pindum teen ba ñu Waaw, yaa ngi xam nga, mais dafa am benn affaire bu am.
Dañoo bëgg a lonk ci baag.
Xam nga lii lu dangereux la, dafa lu am loo xam ne le président Macky Sall moo waroon fëgg taabal Ne lii na dakk.
Taabal ji.
Macky Sall moo war a dakkal lii.
Macky daa yor te yatu.
Mais conseil constitutionnel bi maanaam.
Gars yi décret lañ ko toppee woon ak bi ak fal yeeg yooyu, président Macky Sall fi jël jeex, yow da ngaa fàttali ay fan ko fi dese.
Non, mais conseil constitutionnel.
Mu naan fëgg ci taabal.
Ba pare alaaji, yow nga baal ma sax, ki nee na ko temps bi jeex na. Da nga ne woon Amadou moom report élection arrangé wu.
Non, arrangé wu ko, du ko.
Léegi lu tax njabootam di jàppale kii?
Jàppale wu ñu kenn. Dañuy Film cinéma la.
Dañuy film.
Sa jigéen indi woon nga ko vaar fii.
Kan la?
Ma nga ca assemblée.
Waaw.
Aïssata, ministre de la justice. Moo na fi woon du nangu kii dal ci kaw juge yi. Te dina défendre juge yi, te képp ku yëkkati naka sudul nan teg ko seen kaw. Moom dina taxaw.
Déggaguñ ko de.
Tey ma nga assemblée. Dañuy xaar mu défendre conseil constitutionnel.
Dañoo jaaxle.
Wala juge yi moom dafa am juge cour suprême wala juge conseil constitutionnel.
Mi ngi noonu. En tout cas doy na waar wax dëgg yàlla. Li ci des nag ci kanam lay doon, daañu xam suite bi lan la. En tout cas Thierno moom nee na dina porter plainte ci attaques yi tey. Dinañu xam nag fu wànnent di mujjee ki gëtam. Sukkay na di leen jox di daje nag suba ak jàmm ak beneen actualité.
Incha allahu rabbi, jërëjëf ma.